Xar kanam bu ñu miinit lool ci Masalikul Jinaan ci àjjuma ji, waxtu julli jumaa jot, waaye nemmeeku nu ci mbooloo bu bari. As lëf ci ay doomu aadama yu fi ñëw da leen aaye dugg ci biir jumaa ji ndax ndogal bi nga xamante ni jël nañ ko ci aaye lépp lu jëm ci julli mbooloo, rawatina ci jumaa yi, ngir xeex lépp lu mën a tukkee ci jàngoroy coronavirus te mu gaaw ci law lool ak i wàllaate, rawatina bu nekkee ci mbooloo lañ koy defee. Waaye fii nii moom ci Masalikul Jinaan danoo tere woon caméraman yi ñu filmer. Ñi fi nekkoon i tamit bëgg a dugg ci biir jumaa ji, am na yenn jàppante yu ndaw yu amoon ci digg ak takk der yi, am ñun ci tegoon loxo, waaye da leen daal di bàyyiwaat ci lu yàggul dara. Muy firndeel ne que ndogal li nga xam te ni nguur gi jël na ko ngir aaye lépp lu jëm ci ay ndaje bàyyiwu ci jumaa yi. Ci xibaar yi ñu mujjee jot yi tamit, ci ginnaaw raay am na benn imam buñ fa jotoon a jàpp, ndaxte moom itamit dafa fas yéene woon jiite julli jumaa tey jile, waaye moom tamit dañ koo mujj bàyyi ba pare diggal ko mu jullee ci këram. Beneen juma, beneen xar kanam, ndaxte bi ñu ñëwee fii ci Sacré-Cœur, ci juma Aboubacry Sadikh, fu mu toll nii moom lépp dañ koo tëj. Te tamit am na sax benn bataaxal bi xam le ne que julli jumaa yi dañ koo ajandi ba jëmmi jamono, lépp jëm ci wàllum xeex doomu jàngoro buy tukkee ci Covid 19. Li nu mel yi tamit moom leen gis ci jumaawu Mermoz. Fii nii lépp dañ koo tëj. Am na sax ñu ñëwoon pour julli, waaye yaakaar bu tas ak njàqare moom la ñu am.
Waaw, dama ñëwoon ngir julli si, mais dama ñëw gis ñu tëj jàkk ji. Waaw, ñu ne daal dañoo aaye fi mu ne nii. Aaye bi sax dégg nañ ko, waaye man gëw ma ne woon dañ ko doxalee nii, ndax fi mu nekk nii yaakaar naa ne ragal ragal Yàlla moo gën ragal feebar. Te li ne ci jikko yi loolu dafay yàgg, du tey. Li ñu war a lijjanti nag du lii. Feebar bi jaam la, ku suñ borom namm ne dina la dal, mënoo cee mucc. Waaw, te fi mu ne nii ñun jullit yi dafa am nu ñu war a taxawee. Waaw, dafa am nu ñu war a taxawee jaayante. Man nag maa gën a ndaw ci ñu war a wax, waaye nag du ma teree wax.
Vraiment mu nekk décision bi nga xam ne fooguñu woon daal, vraiment gars yi nañ ko mën a appliquer daal. Jóge nañ suñuy sànce, fii lañ doon jullee saa su nekk heure bi su jotoon. Tey ñu ñëw fii, vraiment fekk ñu fi kenn, mu nekk li nga xam ne vraiment neexuñu daal. Mais su nekkee affaire état la moom, personne n'y peut rien daal, nu ma ko mën a expliquer daal. Mais suñu sañoon moom vraiment ni ñu ko doon daan defee daal, ñu defee ko noonu.
Waaw, am naa mbetteel, am naa ci ak naqar aussi. Waaw, parce que li waral ñu tëj jumaa yi, yaakaar naa ne nañ feebar bi la, te yaakaar naa ñun amuñu vaccin yu ñu fajee feebar bi, te ay jullit lañ, te jullit moom ñaan la mën, julli, ñaan, sàkk sarax, ñaan lii Yàlla jëlee ko fi, loolu lañ am. Ñu ñëwoon nag pour julli si, fekk ñu tëj jumaa yi, ñu koy ñaawlu di ko metti lu lool nag, parce que bu ñu terewee julli jumaa, dinañu tere julli ju juróom si jàkk yi, parce que julli juróom yi ñu def si jàkk yi dañuy rassemblé wu dajee julli ñaan. Jullit amul lu dul ñaan, parce que yonent bi moo ne addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngàndaay julli, mooy suñu arme. Kon nag suñu arme de guerre bi, bu ñu ko tegee ñun, fan la ñu jëm?
Ñeneen ñi moom, gannaaw julli mbooloo amul, ku si nekk julli nga sa ñeent raka, delluwaat sa kër. Waaye tamit ñi nga xam te ni dënk nañ leen suñu micro, jàpp nañ ne mënoon na demee neneen.
Mais tey bu ñu tëjee jumaa yi, dañu war a tëj marché yi, tëj banque yi, tëj yenn service yi, mais loolu tëjuñu ko. Te loolu yéen xam ngeen ne tëjuñu ko. Fi mu nekk nii jàkk yi lañ tëj, te yaakaar naa ne julli du wàcc nit. Waaw, te kilifa yu bëri ànd nañ si ngir lan? Bañ fitna jóge ci seeni taalibe ak seeni ñi leen yaakaar, moo waral ñu ànd ci lii.
Dañoo war a dajee ji jëm si jumaa yi, ñu julli, ñaan Yàlla mu dàqal ñu feebar bii nii, parce que ay julli lañ te ñaan la ñu am, amuñu vaccin yu ñu ko fajee. Man di ko ñaawlu lool nag, di ko métti lu lool. Maa ngi wër nag fu ma gis moo mën a jullee yi, maa ngi taal sama moto di dem.
Waaw, xam nga côté boobu nag ci feebar bi moo tax maanaam ñu dakk li nga xam ne maanaam mooy dajaloo bi ak wàllu mel noonu yëpp. Man nu ma ko gisee mooy lu jiitu li maanaam dañ kaa war a mun a def, ndaxte yéen Yàlla subhaanahu wa taala am na lu ñu tere lu jiitu lii, mais teewul tey ñun loolu appliqué wuñ ko. Kon tey su corona ñëwee tey ñi appliqué ko, daa mel ni ñun dañoo ragal feebar ba pare ñeme kuy tegal, ñeme ku teg kuy tegee feebar mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ki à chaque fois da ngaa war a ragal ki nga xam ne mooy Yàlla avant lii di ñëw. Mais nag personne yi pour rien daal mënuñ ci dara, noonu lañ ko mën a defee, dañ koy ànd ñun ñëpp daal naqaroo ko daal, dem julli jee fi nga xam daal mooy suñu kër daal.
Ba tey si wàllu digle yi, ñu jàpp ne mënoon leen bàyyi nit ñi julli si jumaa yi, waaye ñu boole kook ay matukaay yoo xam ne dina aar képp koo xam ne di nga ñëw julli si jumaa yi.
Dañu waroon taxaw ci jàkk ji yor Ay gel yi nga xamante ne moom la ñuy ak bépp matuwaay boo xam ne moom la ñuy sàmmee jullit yi. Lu mel nii mës na am ci dëkk yonent bi salaay salaam ne ku feebar toogal sa kër, ku dara jotul ñëwal nga julli si. Man loolu laa rafetlu. Ñëw naa nag, def naa sama devoir, naa jàpp ba sell julli, donte ne aw ma ku ma jiite, man ma wàccoog moom en tant que jullit. Mais nag bëggoon naa daal ñu xoolaat bu baax décision yi bu ñu koy jël, toog ak kilifa yi ñu war a toogal, waxtaan ak ñoom.
Comme nañ ne feebar bi dafa gaaw a wàllaate, précaution yi ñu mënoon a jël bari na. Bu ñu jëloon ay nit, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo aaye tëj lu jumaa yi, jël rassembler ay nit teg leen fii, jox leen ay matuwaay yoo xam ne lu mel ne ay détergent, ay antiseptique yoo xam ne nit ñi dañ koy utiliser, taxaw si buntu jumaa yi bu nit ñi di ñëw ñu jox leen ko, fexe ne wax ne bu ñu kenn joxente loxo, jox leen ay gants sax ñu sol ko bu ko aajowee. Loolu moo gënoon di tëj jumaa yi, parce que du toll ni Ndakaaru moom ñu tëj jumaa yëpp moom loolu baaxul ci réew mi sax. Yàlla na ñu jik te ñu ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, mais daal di ko ñaawlu, di ko metti lu lool lool lool. Fi ñu koy jëlee na nañ ko fa tegee, ñu continuer di julli di ñaan.
Coronavirus dugg ci réewu Sénégal di wéy di indi njàqare ci askan wi yëpp. Nguur gi taxaw temm na day xeexam moom, jaaree ko ci ndaje yi nga xam te nii mën naa dajale nit yu bëri, tey tamit feebar bi mën sa jaaree law. Looloo waral sax tamit ndaje yooyu le bàyyiwunu ci julli jumaa yi ak ndaje mbooloo yi. Ndogal li nag, gannaaw bi mu amee ay kilifa diine yu bëri yu ci ànd, am na ci ñenn ñoo xam ne tamit ay jullit leen yoo xam ne mënuñu koo comprendre. Waaye li ci am ba wóor moom mooy fu mu toll nii moom nguur gi taxaw na temm ci aaye lépp lu mel ngir jàmbaarloo bu baax a baax xeex lépp lu mën a tukkee ci doomu jàngoro di coronavirus.